Amatul dara lu mu fayee. Guddi gu sedd lool ànd ak ngelaw. Soxna sa jiital ak njabootam ngir génn dëkk ba wuti fu mu dëkk, ndax mi ngi ragal ku ko lor. Muy dox ba dugg ci ab dëkk, jël njaboot gu sew gam yoroon, dugal leen ci benn jàkka. Moom muy dox ngir utilum lekk mook njaboot ga. Soxna sa di dox ba dajeek góor gu baax dib jullit bu mën a wéetal Yàlla. Soxna sa ni ko: "Góor gi, man dey sonn naa, xiif naa lool te mar naa maak samak njaboot. Noo ngi sàkku ndimbal ci yow nga dimbalinu." Góor ga ni ko: "Lan mooy firnde ni li ngay wax dëgg la?" Soxna sa ni ko: "Man xawma fi kenn, loolu rekk laa la mën a wax." Góor ga romb ko dem yoonam. Soxna sa gën a am njàqare di jooy, continuer aw yoonam. Soxna sa di dox ba dajeek geneen góor goo xam ni ab catholique la. Soxna sa nettalil ko ay mbiram. Góor googa di catholique jël soxna sa ak njaboot ga yóbbu ca këram, wax ay soxnaam ni leen: "Jox leen soxna si mu lekk ba regg, jox leen ko ay sër mu sol, na fanaan ci yéen ba subaak jàmm." Ba guddi ga xaajee, ka nga xam ni ab jullit la daldi gént gént gu yéeme lool, maanaam yowmal qiyaam moo taxaw ci gént gi. Moom góor gi gis na fa pale bu rafet lool, ànd ak wurus ak or. Ci biir gént gi, góor gi gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw. Góor ga ni ko: "Yow yonent bi, pale bu rafet bi kan moo ko moom?" Yonent bi ni ko: "Ku ragal Yàlla te di jullit moo ci dugg." Góor gi ni ko: "Man de ab jullit laa te ragal naa Yàlla." Yonent bi ni ko: "Ana lan mooy sa firnde ndax li ngay wax dëgg la? Danga fàtte àdduna am na ku la fa doon sàkku ndimbal, di jigéen néew doole lool, nga sàkku woon ci moom firnde. Kon tey dañu lay laaj firnde." Góor ga tiit ci ay nelaw, daldi yeewu. Ba mu xëyee suba, mu dox di wëri soxna sa ngir dimbali ko. Mu yëg ni soxna saa nga ca kër catholique ba. Mu dem ca catholique ba ni ko: "Soxna si fanaan ci yow laa soxla woon, dama ko bëggoon a jox alal ji mu dimbandikoo ko." Góor gi di ab catholique ni ko: "Mukk, duma la ko jox, ndax li nga bëgg ci man la gën a yeyoo. Li nga gént, gént naa ko. Gént naa pale bu rafet lool. Ma laaj ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ma foofa danga fa dugg yaag sak njaboot. Ndax kat man biig bi soxna si ñëwee, maag sama njaboot nelawuñ benn yoon, ñi ngi toog di waxtaan ak soxna si ba Yàlla dimbale ñu, ñu tuub ci loxoy soxna si. Soxna si nag danaa ko dëkkoo ba keroog mu fiy jóge mbaa ma fiy jóge. Yonent bi fàttali na ma ni képp ku faj aajoy sa mbokkum jullit, Yàlla faj say aajo. Ku dindil sa mbokkum jullit njàqare, Yàlla dindil la njàqare ëllëg yowmal qiyaam. Ku suturaal sa mbokkum jullit, Yàlla suturaal la àdduna ak àllaaxira." Ca la jullit ba tàmbale réccu nag, xam ni ñàkk na aw yiw wu yaatu lool. Kon yéen samay mbokki jullit, ki néew doole, néew kàttan ba ñëw ci yow di sàkku ndimbal, bul xoolati mukk la muy wax dëgg laam du dëgg. Yow amal yéene ju sell sa digganteeg sa borom, yëkkati la nga koy dimbalee, soo ko amee nga dimbali ko te Yàlla tax, te bul seet leneen. Ndax yow kat boo ko defee, yaa ngi jëflanteeg sa borom tabaraka wa taala ci sa yéene ju sell. Te képp ku jëflanteeg Yàlla ci yéene ju sell lool, ak lu mën a xew, sunu borom tabaraka wa taala dana la fay yiw wu yaatu lool àdduna ak alaaxira.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.